Ci final raw gàddu bi, diggante Saliou Dione ak Yaa Khady. Arbitre sifflé na. Waaw, Yaa Khady moo ñu woon ginnaaw. Saliou Dione Ndofane Nguy moom ngeen jàkkaarloo noonu. Final raw gàddu, ñu tegal leen 200 000 francs CFA fii ci Mbassis Senghor, tey di 4 décembre 2022. Sama gaay, ba tey ci final bi, final raw gàddu la, final raw gàddu diggante Saliou Dione Ndofane Nguy, Yaa Khady. Saliou jël na ko, daan na ko. Waaw, Saliou Dione Ndofane Nguy daan na Yaa Khady bu Ngoundiane. Diggante Saliou Dione Ndofane Nguy, Yaa Khady. Saliou jël na ko, daan na ko. Waaw, Saliou Dione Ndofane Nguy daan na Yaa Khady bu Ngoundiane. Saliou jël na raw gàddu ya. Waaw, Saliou Dione Ndofane Nguy jël na raw gàddu ya, jël na ko ci kaw nga xam ne mooy Yaa Khady.